قيوم السماوات والأرض، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
سورة البلد مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: yaa xulaamu, yow xale bi, samillaha, tuddal Yàlla, wakul, nanga lekk, biyaminika, sa loxo ndeyjoor, wakul, nanga lekk, mimma yalika, li nekk sa kanam, wa ta'fu alayhim, ñu ko ci dogo bari malaan bari dërëm taw taxal suñu borom sali sa kër ñeme tilim taw sa réeri suñu borom Yàlla tiiraay la def ba daj mu jaxlu woon du leen xaj foogaroo tërigoon ñu naan sa am ndaw sikurulaa mooy xol xamaa ko xol ba mu bees boo weeru koor mooy sa ngay taxaw Yàlla mbiram moo doy na waar lum dogalul la fay doy saxal siraat nangoo saxal am mu dogal ko mooy kan ñaan leen mooy fonk dogal ci barke Yàlla may ab géer boo ko defee mu dal ni bal loo defatoo mu dal di am. May leen ma nopp ma dénk leen ci Sëriñ Tuuba te dànk leen. Sëriñ Tuuba du ñuy tëkkale kanam doomam yi duñu moroomi saay leer na leen seexam yi roon na góor wóor na leen. Sëriñ Tuuba fu mu wutalee morom doole foo xamul yëguma la neexoo ma si leen sa boom koo doon doyam déglu leen. Sëriñ Tuuba laa bëgg ñoo leen ko keneen. Sëriñ Tuuba lu mu def daa ko kenn def asakaay tukki na ay at anta kenn nekk ci biir noonu ñi bañ Yàlla kenn bu di leen ko bañ xam ne Yàlla kenn. Waa bi daa am tàggu naa leen suñu yaay, tàggu naa leen suñu baay, tàggu naa leen sama ustaas, tàggu naa leen sama xarit ak ñi fi teew. Jàmm joosa ak xéewal Yàlla boole dolli ñoo ko fii lu fi neex moom du fi jeex. Kon ma tàggoo fa.